Waay, ah.
Ay man Kii ay.
Foog mu riir.
Foog mu riir. Waaw, lu ngeen def? Xoolal kii, xoolal kii, duñu doo ñëw fi, duñu fonto ñu ki loolu lu ci nit mën bu ñu waxee dëgg rek Yàlla tax. Léegi nag daf li le grand problème aussi moo di ne lu fi waay yuuxu, lu fi waay mer, lu fi waay lijjanti, yow amoo affaire ak ñi falu. Loolooy problème bi. Déggu leen ma de.
Askan bi.
Ñan nga amal affaire?
Ah, sur 18 millions de Sénégalais, la majorité a choisi. Même bu dee léegi léegi maa ngi dégg nag yenn nit yi, yenn kilifa yi non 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 non, sur 18 millions de Sénégalais, il y a eu 4 millions de votants et sur les 4 millions, il y a eu xuli mu ne waaye Yàlla dogal na tànneef ñi ëpp boog tànn nanu nan nangu loolu, même bu doon 1 million de Sénégalais voté. Léegi nag fi réew mi toll nag dafa am loo xam ni te naka Sénégalais yëpp xam ci ñi d'accord, ñi d'accordul kenn mënu si ñoom dara. Ñi ànd si li xew nii, boo voté leen nit da nga kaa protéger. Soo nee Mami Samb tànn naa la, da nga koy wër nag, taxaw nag, bul tànn rek dem.
Mooy protéger.
Mais loolooy dëgg, ànd ak moom.
Être des boucliers.
Waaw, nga da ngay ànd, voilà, kooku sax xelam dal, mu xam ne tu vois un peu. Léegi nag boo ànd ak moom si kaw dëgg, tant que mu ngi ci yoon moom, wax dëgg Yàlla mën ngaa gëm sax ànd ak moom. Boo sentiree ne newul ci yoon nga rappelé ko, nga ne ko ah sëñ bi nag wuy ma maak yow ànd nag yaa ngi jàdd de, mu defar waat.
Mu jubbantiku.
tu vois un peu, Mu jubbantiku. Waaye ñun dañoo tàmm fal nag toog.
Dëgg la, ba pare fal Gaaw a déglu ñeneen.
Sénégal. Dañoo tàmm non gaaw a déglu bi sax gaaw a déglu bi sax xam nga lan la woon ci jamono la woon.
Danoo gaaw a pensé.
La réalité a changé. Les gens sénégalais, ku yeewu ba yaakaar ne yaa gën a yeewu sénégalais, yaa ngay dugg, yaa ngay ruux siiw.
Yaa ngi nax sa bopp.
Sénégalais Yàlla da ka may xel de. Sénégalais bi ngay romb ci bopp koñ bi mu toog nii xuli toog nii yor benn guróom nii nii, nga jàpp ne xamul dara, téye na loo xam ne boo xef boo yëgoon daw sukkal ko. Donc faw nag ñu wegante, tu vois un peu, et puis que les gens se calment. Un pays su fekkee da nga kaa organiser, faw mu am bruit.
Tu penses que le pays est agité?
Pour certains.
Tu as dit que les gens se calment.
Pour certains. Oui, pour certains.
Oui, qui est agité?
Certains gens.
Kan moo agité?
Certaines ñoo xam ni xam nga nag léegi man nag damaa lànk benn affaire.
Lan?
Am nañu fulla ba toll ni ka ma egul, ka ma neexul, may wax du sore si aw.
Daan ñu la soof.
Waaw, maanaam man boo ma soofee, wax dëgg Yàlla du ma bëgg a wax say wax.
Papa Assane Seck, ku la soof?
Lépp lu laal si APR Benno Bokk Yaakaar ak ka mel ni neutre ak neutre ak neutre bu mel ni bokkul ci mbir mi te moom fu Ak ah.
Yaa ngi koy Pape Assane ku la soof. Mu ne ko mën na ko taasu de, Pape Assane ku la soof. Man mi la ba yow.
Oui, ma wax ka wax jox na la temps.
Pape Assane, ku la soof wax ñu ko.
Kala kala.
Xam nga kama soof.
Pape Assane, ku la soof wax ñu ko.
Xam nga la ma soof.
Pape Assane, ku la soof wax ñu ko.
Xam nga la ma neexul.
Aywa.
Pape Assane, lu la neex wax ñu ko.
Cheikh joxe na temps.
Déet déet.
Wax ñu ko.
D'accord ma.
Joxe ko temps bi.
Ku la soof wax ñu ko.
Li ma soofa bare.
Ku la soof, ku la soof wax ñu ko.
Xanaa hypocrite.
Lu la soof, lu la soof wax ñu ko.
Xanaa ki lànk dëgg.
Lu la soof, lu la soof wax ma ko.
Xanaa ki bëggul avancer.
Ku la soof, ku la soof wax ñu ko.
Xanaa ka neutre woon.
Kala soof, kala soof wax ñu ko.
Tey mu bari wax.
Moo xanaa kooku amul tur Pape Assane.
Cam cam bëgguma.
Cam cam bëggoo kooku.
Cam cam xamuma.
Waay waaw, li neex na nag.
Doo paase dawut.
On est fatigué. Cheikh Ousmane a joxe temps.
Moo joxe temps bi, dëgg la, yaa joxe temps bi.
Gis nga kilifa diine dañoo am dégg-dégg.
Yéen nag dee leen fi tase na, maa ngi xaar ba jeudi bii di ñëw nga tardé, loolu laay xaar.
Ah non.
Ah, wax ko yóbbante bi.
Incha Allah.
Wax ko yóbbante bi. Gone gi luy combat.
Nee na bàyyi sa di ñëw heure bàyyi nag.
Kooku la.
Bàyyi nag tey daa xëy am fu mu demoon loo xam ne mënuma koo wax.
Kooku la.
Ngay ñëw heure.
Nee na loolu combat.
Ay internautes.
Waaw non, waaw, léegi nag il faut mu waxante dëgg nag. Cheikh Ousmane, Yàlla dogal na nun dañuy nekk Sans Limite, nekk Sunugal 24, nekk Pass TV, nekk Yàlla dogal na loolu.
Maanaam dañuy séddoo.
Mënuloo xëy matin ba guddi di wax, bëgg a xëyaat teel di waxaat ni yow ñi lay seetaan sax daan na kii baat dara.
Macha Allah.
Mën nañu wax loolu de. Waaye nag Sans Limite nag xulli Sans Limite nag moom.
Dafa neex.
Jaral nañu lool.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah daanu ci wax waslu àq. Waaye daal yow nga ne.
Pape Assane, lu la soof wax ma ko.
Xanaa réew mu nangu te dégg-dégg.
Pape Assane, lu la soof wax ma ko.
Waaye ñii cappe cekket leen. Waaye Yow dégg naa RTS dafa am coow.
Doo ma leen lima. Seck, Doo ma leen lima.
Xanaa kookee.
Doo ma leen lima.
Xanaa kookee.
Li ma metti.
Plateau bi ay image yu rafet.
Te xaaral, man maa bëggoon yow. Mais lii mësam bàyyi.
Li yëpp Cheikh Ousmane Touré la. Li yëpp moom la.
Man yow, man.
Cheikh bay génn temps bi.
Yaa joxe temps bi, yow la.
Nitu diine yi dañoo am dégg-dégg. Yéen xanaa xamu leen jàngkat alxuraan. Gis-gisam day sore, macha Allah. Réew mi daa neex. Wuy ma jamono bi léegi nag am na aussi léeg-léeg xol, gis nga xol nag, xol xulil. Mos nañu nekk Sen TV, Bougane may dugg si rek mu may jëw mook ñoom Pape Matar Diallo, ma dugg si rek mu ne ma.
Ku la doon jëw?
Bougane. Bugg.
Lu mu la doon jëwee?
Mu ne ma: "Grand, bàyyil, bàyyil xol, bàyyil waxi xol." Ba nee na parce que li may wax ne xol day metti dafa bari, mu ne ma: "Bàyyil xol." Mais Ah xam parce que boobu dama doon wax ne nguur gi fi nekkoon teg nañu coono boo xam ne seen xol mu ngee metti.
Xanaa nga ko jëlee?
Mu ne bàyyil xol.
Waaw, bàyyil waxi xol, te wax na dëgg. Te xol léeg-léeg bu dee metti nag, baax na nga xaw ko wàccee, wàcce tension bi. Yàlla fal na nit ci 3 weer, mënoo fee tëb di yuuxu. Xam nga nan ngaa def, dina metti nag, boo nanguwul dina metti de, mais da ngay gëm Yàlla, toog. Ñi ñu gañe bari nanu. Mbay, demal nga toog la.
Ma demal nga toog.
La Gànna Messere waxoon kilifa bi.
Moo yow yaa ngi ñuy bëgg a soof ak say weer yi ngay balance di balance, demal nga toog.
À un moment donné, te li gën a garaaw mooy nang mooy lànk lu peuple bëgg.
Waaw.
Sa peuple su tànnee. Yow bu fekkee ne yow même boo fekkoon da nga jàpp ne yaa ngi nekk ci dëgg, gëmal Yàlla ne tekk.
Pose le cœur.
Pose le cœur.
Voilà.
Laisse-le se reposer et s'apposer. Laisse-le s'appesantir dans les rouages du sens du culte du bien.
Et toi, en attendant, faut virevolter.
Xam nga la ma naqari, eh, xam nga la ma soof.
Lan moo la soof? Pa Assane la la soof?
Wax ñu ko.
Moo paap lu la soof yow?
Oui, loolu ay.
Moo paap lu la soof yow?
Ña neutre ñoo fës léegi.
Moo paap lu la soof yow?
Ah, loo bëgg a wax?
Dafa amoon ay neutre yu fës.
Assane, da ngay dugal ko.
Dafa non, dafa amoon ay neutre yu fës.
Assane, ñi ngay waxal quand même, sincèrement, am nañu tur, am nañ sant.
Non, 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 je dis kasi ah la ma waxoon.
Tu parles de Madji Madji 2.
Kasa gis dégg ma.
Koy waxal.
Kan?
Mu ne ndax Majji Majji 2 ngay waxal.
Luy Madji Madji 2?
Gone yi ki ñu duppee Majji Majji 2, xamoo ko?
C'est quoi Madji Madji 2?
Ay tontu de.
Ah,
wax dëgg Yàlla.
Mami Sam, c'est quoi Madji Madji 2?
Ah, Yàlla xam ma, man xaw ma Madji Madji, laaj ko ki la ko wax kay.
Xamoo ko.
Non, xaw ma ko, c'est quoi?
Avancé wala nga ne yan neutre ñoo fës léegi?
Non, non, c'est quoi Madji Madji 2?
Yaa ko wax.
Yan neutre ñoo fës léegi?
Non, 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 c'est tu dis wax ma, ma xam. C'est quoi?
Dëgg Yàlla.
Non, dama bëgg a xam loolu, dinañ ci ñëw après. Ma ni yan neutre ñoo fës léegi?
Képp koo xam ni neutre na ci moment bi muy metti, moment bi soo génnee bëgg a fës, tu es un problème. Yow, tu es sax pire que APR.
Ah oui.
C'était difficile. Quand c'était difficile, nit ñi wax mu metti.
Ok, je peux, mën naa la citer ay tour, ñu procéder par élimination.
Wax ma way. Waaw.
Tu parles.